Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saxaabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jotaay yi ñu duppee woon jotaay yi settantal Alquran, di téere Borom bi tabaraka wa taala, ci waxtu yu màgg yi xam ne diggante tàkkusaan ak timis waxtu wu màgg la. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne aljuma am na waxtu woo xam ne du fekk benn jullit muy tudd Borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala, lu dul ne Yàlla dina ko nangul loolee muy ñaan. Waxtu nangu ñaan, waxtu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ay xadiis yu bare bare bari ñëw ci loolu, xadiis yu bari di tegtale na diggante tàkkusaan la ba fi jant bi di sowe, tàkkusaanu aljuma ba fi jant bi di sowe. Moo tax mu bokkoon ci yoonu as-salafu saalih, waxtu woo bu jotaan ñoom ñëpp dañuy jublu ci néegi Yàlla yi subhanahu wa taala, di ko tudd moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko ñaan. Lii ñuy def nag ci tudd Yàlla la bokk, ndax nafar la xam-xam bi gën a màgg ci xam-xam yi, mu xam-xam bi aju ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Junjoon nañ sànq ne góorgóorlu ci xam-xam moo gën sax jaamu Yàlla, maanaam moo gën naafilay jaamu Yàlla, comme ni ko borom xam yi daan waxee bu jëkk. Nit ki di góorgóorlu ci xam-xam moom la war a jiital sax ci naafila yu bare bare bare. Kon ki toog di tudd Yàlla ci waxtu wi ak di julli ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi def lu baax, feeg mi ngi tënku ci sunna. Waaye bul jort mukk yow mi toog di jàngat téere Borom bi tabaraka wa taala ak di nafar xam-xam, bul jort mukk ne kooka la muy def moo gën yow li ngay def. Au contraire, maanaam góorgóorlu ci xam-xam moom la boroom xam-xam yi daan jiital, te xadis ñëw na ci lool. Ñi ngi taxawoon ci saar wi di suratul ASR, surat al asri, bu neexee nga ne surat wal asri, te mooy fi Borom bi tabaraka wa taala wax ci téereem bu màgg bi: bismillahi arrahmani arrahim, wal asri, inna al insana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabr. Mu di saar woo xam ne ñetti laaya, saar wi ñetti aaya kese la, bokk saar yi gën a gàtt ci téere Borom bi tabaraka wa taala, waaye noonu la màgge, di saar bu màgga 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 màgg. Bokk na ci màggaayam, ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, ñaar bu ñu mësaana daje duñu tàqalikoo mukk lu dul kenn ci ñoom ñaar dina jàng saari ba mu jeex, maanaam dina ko fàttali moroomam lu jiitu ñuy tàqalikoo. Maanaam saa suñu dajewaan faw rek ñu fàttalante seen biir saar wi balaa ñuy tàqalikoo, ndax saar wi li mu làmbo te nañ ci ñëw. Mu di saar woo xam ne makkiya la, maanaam dafa bokk ci saar yi wàcc ca Makka lu jiitu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Loolu yi moo ci gën a wér, donte ni am na ci borom xam yi ñu ne madaniya la, waaye saar wi lu ëpp ci borom xam-xam yi ak li gën a wér Dañoo ni makkiya la, maanaam dafa wàcc ca Makka bu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Ba léegi bokk na ci liy waral màggaayu saar wi, la nga xam ne al imaamu Shafii rahimahullahu taala wax na ko ci saar wi, di Abu Abdillah Muhammad ibn Idris al-Shafii, di boroom ngir gu mag, gaañu 2204 ci gàddaay gi, atub 204 ci gàddaay gi. Al imaamu Shafii rahimahullahu taala da daan wax ne: law ma anzala Allahu ala xalqihi xujjatan illa hadihi sura lakafathum. Ci beneen riwaaya mu ne nit ñi bu ñu yittewoo woon saar wii ci xam-xam doy na leen sëkk. Ci kàddu gu jëkk ñu wax léegi, mu ne Yàlla subhanahu wa taala bu wàccewul woon wenn lay ci xeet bi lu dul saar wi, doy na sëkk aw lay, doy na sëkk aw lay. Kenn du ñëw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala ba am lay, ndax Yàlla leeral na ci saar wi kan moo perte ak kan mooy texe ëllëg, kan mooy mucc ci ak pertaange, kan mooy mucc ci perte. Waaw, ba tax na ëllëg yowmal qiyaama ku ñëw mënees na laa régler ci saar wi, ci ki seqi jéego yi nga xam ne saar yi wax na képp ku ko seqi mucc nga ci ak perte. Te perte gi gën a màgg mooy perte yowmal qiyaama. Yàlla subhanahu wa taala wax ci saar wi ne ku seqi jéego yooyu, yow mucc nga ci perte gi nga xam ne nit ñépp nee na perte nañ ko moom des ñooñu, comme ni mu ñëwee insha Allah. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ji ci jëkk: wal asri. Wal asri, saa soo gisee wax ju mel nii, wal asri wa shamsi wa duxaaha, waat la. Yàlla subhanahu wa taala dafay waat. Waaw bi lañu tuddee waawul xasam, waawul xasam, comme ni ngay waxee wallahi, waaw boobu, wa rabbil kaaba, waaw boobu, waaw bu ñu utiliser la ci waat ci arab. Wal asri, Yàlla nag dafay waat ci téeréem bi bari waat na lu muy waat, comme ni ñu ko waxee léegi. Yàlla subhanahu wa taala bu demee bay waat, te même bu waatul lépp lu mu wax moom Yàlla lu dëggu la, lu mu wax rek kay dëgg, waaye bu demee bay waat ngir gën a jox solo ak dayo lii muy bëgg a wax, moo waral waat. Yàlla ci lan la waat? Ci al ASR. Wal asri, waat naa ci ASR. Al ASR, boroom xam-xam yi firee nañ ko ne mooy waxtu wi mujj ci bëccëg bi, tàkkusaan, tàkkusaan jëm timis, tàkkusaan lu jiitu jant bi di so, loolu ASR dinañ ko tuddee ASR. Jullik tàkkusaan it dinañ ko tuddee ASR. Jullik tàkkusaan dinañ ko tuddee ASR. Waaye it jamono dinañ ko tuddee ASR. Lenn lu nekk ci wax yooyu yëpp am na boroom xam yu wax ne Yàlla ci loola la waat. Am na ñu ne Yàlla ci jullik tàkkusaan la waat, ndax jullik tàkkusaan lu màgg la, ba Yàlla wax ci ne xaafidu ala salawaati salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitin. Yàlla bi mu ne na ngeen sàmmwante ak julli, rawatina jullik tàkkusaan, muy julli bi diggu doomu bi. Boo ne fajar ak tisbaar ak timis ak gee, tàkkusaan nekk ci digg bi, waaw, salaatul wusta. Yàlla bara am borom ñu ne ci tàkkusaan, jullik tàkkusaan la waat, ñii ne ci waxtu tàkkusaan la waat. Li gën a wér nag, lu ëpp ci borom xam-xam yi wéral ko, mooy ne ci jamono. Yàlla dafa waat ci jamono, jamono ji nga xam ne jëfi doomu aadama ci jamono jooju lay aju, maanaam guddi, bëccëg, suba, ngoon, muy jamono daal ci gàttal. Te waxtu yu bari Yàlla subhanahu wa taala waat na ci, lañ ko waxee léegi, waat na ci wal layl wa duxaaha, War si comme ni ñu ko waxee léegi fii si al ASR. Kon bu fekkee dañ ne si jamono la waat, muy mboolem jamono yi nga xam ne nit ki daf koy dund, ay jëfam moom doomu aadama di aju si jamono yooyu. Kon nee naa la firee ko ne Yàlla si jamono la waat mooy li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Léegi waat bu amee nag, Yàlla dafa am ci lu muy waat, li ñuy tuddee jawaabul xasam. Lu mu ne wal asri inna al insana la fi xusr, mooy jawaabul xasam. Maanaam Yàlla bu waatee ci jamono, lan moo tax muy waat ne inna al insana la fi xusr, mboolem nit ñi ñu ngi ci biir pertaange? Wax ji da ko dëgëral ci ay dëgëralin yu bari ci làmmiñu arab. Inna xarf tawkiid la, araf buy dëgëral la, buy dëgëral wax ji ne wax ji li woyoful. Kadalika laam ba mu dugal ci fi xusrin, la fi xusr, waxul inna al insana fi xusr, la fi xusr. Kadalika waxul inna al insana xaasir, maanaam nit ki dafa perte nii rek, déedéet, mi ngi ci biir perte, maanaam perte gi da ko wër fépp, mu nuuru ci biir perte moom doomu aadama bi. Waaye ñépp, maanaam doomu aadama yépp, ndax insaan loolu lay firi fii. Inna al insana, alif ak laam ji nekk ci al insaan moom lañ tuddee al istigraqiya, yastaghriq jins al insaan, yani kulla insaanin, kullu insaanin fi xusr. Doomu aadama yépp ñi ngi ci biir perte ba mu des illa. Foofu la exception bi ñëwee, muy troisième aaya. Kon mboolem nit ñi ñi ngi ci biir pertaange ba mu des, nee na illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabr. Mu tudd ñeenti mbir ba mu des ki nga xam ne moo dëggal ñeenti yi, kooku bokkul ci ñuy perte. Ki séqi ñeenti jéego yi mucc na ci ak perte, mucc na ci ak perte. Te ne wax naa la liñ jublu ci perte fii ak perte gi gën a màgg mooy perte yowmal xiyaama, donte ne ki nga xam ne dëggalul yi dafay perte àdduna ak àllaaxira, waaye pertuk àllaaxira moo gën a màgg te moom lañ ci gën a jublu fii nii. Ki nga xam ne nii par exemple fekk ne yenn yi bàyyi yeneen, su mel ni par exemple mu def bu njëkk bi illa alladina amanu, waaye mu gàttañal ci ñaareel ba ak ñetteel ba ak ñeenteel ba, ñi mucc, maanaam muccul ci ak perte, moom it muccul ci ak perte. Ndax nit ñi bu ñuy perte ci ay degré la, nit ñi bokkuñu ni ñuy perte. Mel ne rek fii ci àdduna kadalika, commerçant yi ak ñi yëngatu ci wàllu woowu, business ak yooyu noonu, yenn saa nga perte perte bu graaw sax, bu metti, yenn saa nga nërmeelu carrément ba maanaam li ñu tuddee iflaas. Iflaas mooy nga dellu zéro, maanaam bal sax nit ñi di la topp. Loolu perte la. Mën ngaa perte benn, mais yaa ngi dese ba léegi sa capital. Nga perte yenn kii, yenn somme yi ci bénéfice, waaye yaa ngi dese sa capital. Kadalika yowm alqiyaama am na lu ñuy tudde alxusraanul mubin, di perte gu bir gi, gu fës gi, te mooy képp ku nga xam ne ni waliyaadu billah duggul aljana, waaye dafa dugg sawara. Ñoo ñi la Yàlla wax ci ñoom ne xasiru anfusahum, waliyaadu billah, dañoo perte ba perte seen bopp. Mën a ñoom seen jëmmi bopp, seen jëmm mënuñoo muccal seen jëmm, sawara rek la ñuy dugg. Loolu perte bu rëy la, mooy pertaan gu màgg gi. Kadalika même ñu dugg biir sawara ay degré lañ, ndax safara ay darakaat la, bu gën a suufe sa moroom rek gën a tar, sa moroom gën koo metti. Kadalika waxoon nañ leen ne ñaari façon ñooy dugg sawara. Am na ñu fay dugg sax fa dàkk, waliyaadu billah, duñ fa mës a génn. Te mooy ñi nga xam ne mësuñoo gëm Yàlla, mooy ñi nga xam ne jéego bii di ñëw muy jéego bu njëkk bi sax ñoom seqiwuñ ko. Ila alladina amanu, mësuñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, te muy yéefari Ak ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi, ak képp ku dee ci ak kéefër wala ci bokkaale, kooka moo perte perte gi gën a màgg ci perte yi, du mës a génn sawara. Am na nag ñoo xam ne dinañ fa dugg waaye dinañ fa génn, te mooy ñaareelu kuréel gi. Comme niñ leen ko waxoon sànq, xëñ na moom dëggal na jéego bu njëkk bii di al iman, dinañ ci ñëw ci ak faram-fàcce, waaye gàttañal na ci yeneen yi, su mel ni ci al amalu saalih, at tawaasu bil xaq, tawaasu bi sabr, yeneen jéego yi nga xam ne moo ko war a muccal ci perte gi carrément ba mu dugg aljana te du mës a dugg sawara, am na ci ak gàttañlu ba moo waral ñu mbugal ko. Waaye comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, laa yaxludu fi nnaari man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min iman. Képp ki nga xam ne ni même bu dee pepp bi gën a tuuti ci ngëm mës naa nekk sa xol rek, nga mës a gëm Yàlla subhanahu wa taala, kooku du sax sawara, dina fa mës a génn ak lu mu yàgg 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 yàgg. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala musal si sawara. Illa alladina amanu. Kon jéego bu njëkk bi, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala seppi ci perte gu màgg gi, excepté leen, seen melokaan bu njëkk mooy al iman. Mu ne illa alladina amanu, lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm. Léegi lan mooy ngëm Yàlla? Al iman, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu ko. Kadalika Borom bi tabaraka wa taala ci ay laayaat yu bari lim na li nga xam ne mooy ponki ngëm yi nga xam ne jullit bi war na ko matal ngir ñu ne kii ku gëm la. Juróom benn yooyu yëpp da nga koy matal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci xadis Jibril ba mu ko laajee mal iman, axbirni an al iman, mun ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Jibril bi mu laajee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, lan mooy liimaan? Wax ma ci al iman mooy lan, ngëm. Lan lañ jublu ci ngëm? Mu ne ko mooy nga gëm Yàlla subhanahu wa taala. Te gëm Yàlla mooy gëm ak amam, ak nekkam, ak wéetal ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci jaamu giñ koy jaamu, wéetal ko ci ay turam ak melokaanam. Loolu mooy gëm Yàlla. Gëm li nga xam ne mooy ay malakaam, gëm ay téeréem yi mu wàcce, gëm ay yonenteem yi mu daan yónni, mboolem yonente Yàlla ma sa yónni, nga gëm leen ne Yàlla leen yónni, wàcce woon ci ñoom ay téere. Gëm lii di bisub àllaaxira, nga gëm àllaaxira ne lu am la, bis buy ñëw la, ak lépp lu fay xew gannaaw dee ba nit ñi di dugg aljana, ñi di dugg sawara, lépp lu Alxuraan ji nettali ne dafay xew foofu, lépp lu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xibaare ne dafay xew foofu, nga gëm ko. Kooku moo gëm àllaaxira. Gëm lii di dogal, muy juróom benneelu ponk bi, dogal bi neex ak dogal bi naqari, lépp lu Yàlla subhanahu wa taala dogal, nga gëm ne lii Yàlla ko dogal. Lépp luy am ci kawnu bi nga xam ne génnul ndogalu Borom bi tabaraka wa taala ci xam-xamam, bam ko xamee bind gañ ko bindoon ci lawxul mahfuz, bañ ko bindee ci lawxul mahfuz, soob gi mu koy soob moom Borom bi tabaraka wa taala, saa su jotee amal gi mu koy amal ci maratibul qadar yi, nga gëmee ko noonu. Juróom benn ponk yi ki ko dajale, kii lañ naan moom moo gëm. Illa alladina amanu. Te ngëm googu ci xam-xam lay lalu. Maanaam nit ki mënta gëm Yàlla subhanahu wa taala te ngëmam googu laluwul ci xam ko. Naka ngay gëmee koo xamut? Ah, naka ngay seedee ne moom Yàlla subhanahu wa taala moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, war ñoo jaamu keneen ku dul moom? Te baatub seede ci xam-xam, li ngay seede nag day fekk nga xam ko. Loolu tax al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala ñeent yi bi mu koy indi ci thalathatul usul, téeréem boobu nga ne al usulu thalatha, dafa ne al ilmu, ñu ne ñetti masala, ñeenti masala yi yajibu ala kulli muslimin wa muslima mu xam ko, maanaam jullit bu ne Dafa war a xam ñeent yi, ñeent yi la, ñeent yi ñuy bëgg a lim, te ñeent yi moo lay génn ci ak pertaange. Moo tax mu ne dafa war ci jullit mu ne mu xam ko. Al ilmu la wax, doo ko teg al amalu bihi, ad daawatu ilayhi, as-sabru ala al ada fii. Kon al ilmu la wax, ndax al ilmu boobu moo lay jural al iman. Kon al iman ci al ilmu lay lalu, maanaam ngëm gi ñu wax fii day lalu ci xam-xam. Mboolem juróom benn ponk yi ma leen waxoon léegi ci gëm gi ngay gëm borom bi tabaraka wa taala, nga xam ko ni nga ko war a xamee moom borom bi tabaraka wa taala ci téereem bii, ni mu xamlee boppam ak àqam bii nga xam ne moom moo war suñu diggante ak moom, ci Alxuraan nga koy xamee. Kadalika malaakaam yeeg téere yeeg mboolem yeneen tey yowmul axir, wax naa la lépp lu ci Yàlla wax ak lu ci yeneen, loolu lépp xam-xam la. Xam-xam boobu nag boo ko xamee nga dëggal ko, gëm ko, loolu mooy al iman. Loolu mooy al iman. Kon loolu mooy melokaan bu njëkk bi. Ñaareelu melokaanu ñi nga xam ne ñoom ñooy mucc ci ak perte mooy wax ji mu wax ne wa amilu salihat, illa alladina amanu wa amilu salihat. Ba ñu gëmee ba noppi, mbir mi nekkul ne da ngay gëm rek toog de, dañ saa teg di jëf jëf yu sell, di jëf jëf yu baax yu sell, ñuy jëf jëf yu sell. Kon bi ñu gëmee, ngëm nga, par exemple ki gëm alquran, ci biir alquran Yàlla subhanahu wa taala di ko fa wax ne wa aqimu salaa, kadalika waxat ko ne wa aqimi salaa tarafay nahar wa zulafan min al-layl. Da koy taxawal ci jëf, ci taxawal julli. Kon gëm na ne julli farata la, Yàlla ko farataal ci moom ci téeréem bi, mu koy taxawee nag di ko jëfe, di ko julli, di julli, di joxe azaka ndax Yàlla ko digle, di woor weeru koor, di aj, di rafetal di jëmale ci ay waajuram, di jokk bokk. Li yëpp ay jëf la Yàlla digle ci téeréem bi, mbaa Yonente bi soo sallam jàngale ko, mboolem loo xam ne rek lu ñu yoonal la ci diine mu koy taxawee. Jëf nag dee su ko tuddee amal saalix, jëf ju sell, lu mu dajale ñaari charte. Charte bu njëkk bi mooy al ixlaasu lillahi azza wa jal. Faw nit ki jëf jooju mu sellal ko, mu nekkal Yàlla kese, kenn bañ cee am wàll, kenn bañ cee am paar ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam kenn taxul ngay def lii ku dul Yàlla. Taxaw bi ngay taxaw di julli ci kanamam moom rek, bàyyi woo xel keneen ku dul moom. Saraxe bi ngay saraxe moom rek, moom moo tax nga koy def, kenn taxul ku dul moom, ak mbooleem jëf yi. Kon sellal gi faw mu am. Ñaareel bi mooy almutaabaatu li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jëf jooju ngay jëf, jaamu Yàlla boobi ngay def, nang ko royee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nang ko royee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Na fekk ne jaamu Yàlla joo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rëdd, moo ko jàngale. Ndax ci lislaam nit ki amul droit di def lenn ci ay jaamu Yàlla lu dul lañ ko digal, amul droit di ko defee lu dul nañ ko ko digalee, na ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Charte boobu bu manqué rek nekkatul amal saalih. Charte bu njëkk bi ñu waxoon léegi bu manqué, jaamu Yàlla jooju kenn dootu ko tuddee jaamu Yàlla wala jëf ju baax wala jëf ju sell, waaye shirk lañ koy tuddee, ndax borom da saa bokkaale, jublu si Yàlla kese, daa am keneen kum si jublu. Bu dee ñaareelu charte bi moo manqué, maanaam naam la muy def jaamu Yàlla la, Yàlla rek la ci bàyyi xel, waaye defeewu ko ni ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam defee, wala moom mi ngi bëgg di sellal, lu sell la bëgg a def, waaye la muy def sax du jaamu Yàlla, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, musu koo def, musu koo jàngale. Bu boobaa kenn dutu ko tuddee amal saalix, jëf ju sell, jëf ju baax, waaye boobaa bidaa lay tudd. Kon charte bu si manqué rek, jëf ja am na neneen nu muy tudd lu dul jaamu Yàlla. Charte bu si manqué, jëf ja am na neneen nu muy tudd lu dul jaamu Yàlla, imma mu nekk bokkaale mbaa mu nekk bidaa.
Bidaa mooy lii ngay def nii kenn santu la ko, maanaam du jaamu Yàlla sax, ndax bidaa it ñaar la: am na bidaa asliya, am na bidaa idaafiya. Bidaa asliya mooy yow sa jëmmi bopp lii ngay def sax du jaamu Yàlla, maanaam kenn santu la ko, kenn digalu la ko, yow yaa ko sos, yaa ko indi. Loolu bidaa asliya la. Bidaa idaafiya nag mooy naam cosaanam, li cosaanam lu Yàlla digle la, lu Yàlla santaane la, waaye du nii lañ koy defee, du nii la ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Dafa mel ni rek comme ni ñuy joxe exemple saa su ne, bi Borom bi tabaraka wa taala diglee ne nañ koy tudd lu bari, wadkurullaha kathiran, nañ koy tudd lu bari. Tudd Yàlla ci cosaan jaamu Yàlla la. Kon waxuñu ne tudd Yàlla bidaa la, waaye façon bi ngay tuddee Yàlla subhanahu wa taala yow ak tër gi nga ko tër, moo xam ci nombre nga ko tër, ci tënk, maanaam ci lim nga ko tënk, ne par exemple julli gi ñu wax léegi ci bisu aljuma, ne nit ki na ci bari di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga ñëw ne bisu aljuma da nga war a def asalaatu ala nabi 12 000 fois, wala 10 000 fois, wala 1000 fois. Foo ko teg? Kon maanaam waxuñu ne julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bidaa la, waaye yow julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga ko jëlee tënku ko, wutal ko nombre, nombre boobu ci kenn rek la mën a jóge, muy ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wér. Bu jógewul ci moom bidaa la. Yàlla bi mu waxee dana la bari barilal, defal lu bari. Kadalika même si xadis bi mu ñëwee ne fa akthiru la wax, mu ne guddik aljuma ak bëccëgu aljuma na ngeen si bari lu ngeen di julli ci moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne bis yi gën si bis yi mooy bisub aljuma, na ngeen si baril baril la wax. Yow léegi boo tënkee nit ñi ci 1000 par exemple, wala nga tënk leen si 12 000 wala 10 000, nga jàpp ne yow loolu bari na wala bariwul? Maanaam yow ku la wax sax ne loolu bari na, yow nit ki dafay def si kéem kàttanam ci loo xam ne dañ ko boyal, dañ koo boyal, maanaam kenn tënku ko. Bul tënk nit ki lu dul dikr boo xam ne tudd Yàlla boo xam ne sharia dafa ñëw tënk ko, comme ni si mel ni ñuy def gannaaw julli, ne la baqiyat salihat, defal 33 fois, benn bu si nekk nga tëjee ko la ilaha illallah muy 100, wala benn bu si nekk 25, wala benn bu si nekk 10, selon yi sax. Wala bis bu ne del jéggalu Yàlla subhanahu wa taala 100 yoon, wala lu ëpp 70 yoon, ndax yépp xadis ñëw na si. Yu mel noonu lu sharia tënk ne la defal nombre bi, nga defee ko noonu, mucc nga ci bidaa. Waaye lu sharia boyal, boyalal, bu ko tënk, ndax bidaa ni muy duggee ci façon yi jaamu Yàlla yi dafa bari. Bokk na ci lu sharia wutalul adad nga wutal ko adad, muy nombre, wala loo xam ne yow yaa ko wutal kayfiya, wala sifa, wala makaan, wala zamaan, yooyu yëpp bidaa la. Maanaam jaamu Yàlla bi sharia wutalu ko woon barab, yow nga ne nañ dem barabu sàngam dafa fa nangam ak nangam. Ku la wax barabu sàngam boobu, fan la Yàlla wax nañ dem barab boobu, la Yonent bi sallam nañ fa dem barab boobu def fa nangam ak nangam? Kon wutal nga ko barab, wutal nga ko mën a makaan, wala nga ne bisub sàngam ci at mi, wala guddik sàngam nañu dajaloo def nangam ak nangam ak nangam, wutal nga ko jamono. Loolu sharia rek moo ci am droit, muy Borom bi tabaraka wa taala wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu waxee ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Waaw, ndax ñoom dañoo am ay associés yoo xam ne ñoo leen di tëral ci diine ji loo xam ne Yàlla joxewu si ndigal. Ñoom daal dañuy dem si ñooñu di leen tracel, di leen rëddal ne lii ngeen def ak lii ak lii. Déedéet, loolu kenn am si droit ci diine ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala kayfiya wala ila axiri. Juróom benn yooyu insha Allah nañ ci gën a ñëw.
Loolu ci baabu bidaa la, bëgguñu see gën a guddal. Ci gàttal, wa amilu salihat, kon al amalu salih faaw mu dajale al ixlaas, muy sellal gi, waaye ak tënku ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ koo génn. Loolu mooy ñaareelu melokaan bi ci ñi nga xam ne ni génn nañ ci perte gi Yàlla subhanahu wa taala wax ci saar wi. Ñetteel bi mu ne wa tawaasaw bil xaq, bokk na ci seen melokaan dénkante gi ñuy dénkante lii di dëgg. Dañuy dénkante dëgg, dañuy laayante biir ci dëgg. Ñenn ñi ci ñoom dañuy wax ñeneen ñi dëgg, kenn ku ci nekk day wax moroomam dëgg, te loolu ci wareef yi la bokk. Képp ki nga xam ne nii bëgg naa mucc ci ak perte, doyul rek ngëm gi mu gëm borom bi tabaraka wa taala, lu war la, lu war a jiitu la. Doyul rek jëfee gi muy jëfee la mu xam ci dëgg, lu war la, lu mu war a def la, waaye du yem foofu. Sunu diine ji di diine lislaam du diiney bopp sa bopp. Comme ça nga ne rek, ah, man daal ku nekk na gëm li mu gëm, ku nekk na def li nga xam ne jeex na. Déedéet, Yàlla daf laa sant ci li mu la sant, ne la lii dëgg ji nga xam ne xam nga ko di ko jëfee, nanga ko jottali, ndax ci noona la yegsee ci yow. Saxaaba yi dañoo génn fa ñu dëkkoon di jaziratul arab, yóbbu diine ji fa mu yegg, ñuy jottali diine, di jottali diine ba mu yegg tey fa mu yegg. Kon yow it boo xamee dara, responsabilité tegu na ci sa kaw. Ci kañ boo gisee lu safaanoog lool, maanaam nga gis sa mbokkum jullit, lii nga xam ne Yàlla waral na ko, wareef la, mu di julli par exemple, julli la, wareef la, lu war la, yow xam nga loolu, yaa ngi julli, waaye kii nga dëkkal moom du julli. Est-ce que da nga naa man sama yoon newul si moom, sama yoon newul si moom? Déedéet, sa yoon a ngi si. Yàlla daf laa sant kooki nga laaye ko biir, xamal ko ne julli farata la, yeggale li nga xam ne mooy dëgg ci moom, mu xam ko. Bu ko xamee nag, bu defee bu deful, loola leneen la, waaye yow jottali ko rek, na sa jaan wàcc, li ñuy wax na sa jaan wàcc ci nga jottali. Qaalu lima ta'iduna qawman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum, qaalu ma'diratan ila rabbina. Biñ ne waaw, yéen nan ngeen waare aw nit ñoo xam ne Yàllaa leen mbugal, ñi bàyyi leen Yàlla nañ leen. Déedéet, ñu ne ma'diratan ila rabbina, nañu wàcce li nga xam ne moom mooy aw lay sunu kanamu boroom subhanahu wa taala. Ëllëg yawmal xiyaama, koo kii nga xam ne dëkkoon nga ak moom, muy def naka sudul noona wala muy bàyyi ay wareef te ngeen dëkk, mën naa nekk aw lay contre yow, ndax danaa ne Yàlla kii ñun ñoo dëkkoon waaye mosuma wax li, yow xamoon nga ko. Wala muy def lu xaraam, nga xam ne ci diine xel ne lii lu xaraam la, am ci lu leer. Moo taxoon Yonent bi soo sallam wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dalika ad'afu, wa dalika ad'afu al-iman. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku gis yéen munkar, te munkar mooy lu wuuteeg li Yàlla digle, lu wuuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, moo xam ci bàyyi wareef la wala def lu xaraam la, nee na na ko dindi. Waxul na nga noppi de, wala ku nekk na gëm li mu gëm, nit ñi libre nañ ci seen pas-pas, bul offensé ngëm-ngëmu jàmbur, nangam ak nangam, maandul, wax yu mel noonu. Tey ni nga koy déggee, mu di ay wax yu yàq yoo xam ne dafay juyoog sunu diine. Sunu diine, diiney diglante lu baax la ak terante lu bon, diiney laabirante la, comme ni ko laay ji watawaasaw bil xaqi, ñuy dénkante dëgg, ñuy dénkante dëgg. Bu ma nekkee ak yow, damay dénkante ak yow dëgg, dama lay dénk dëgg, nga may dénk dëgg. Te loolu mooy nasiha, loolu mooy nga yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp. Loolu mooy ak mbaax, mais bokkul ci ak mbaax wala ci ak nasiha wala maandu nañ koy waxee, loolu du maandu. Nga gis koo xam ne mi ngi bëgg alku te do du ñoom ñi ngi wax fii ci wàllu àddina, amoo droit nga gis koo xam ne dafa nekk ci danger, Te doo ko dimbali. Ñu koy waxee sax, comme ni mu ko waxee, maanaam ngay bañ a dimbali koo xam ne dafa nekk ci danger. Nee nañ loolu yow boo ko defoon fi mu ne nii mën nañ la see topp ci wàllu ateeg yooyu ba kii. Léegi loolu mooy mbir àdduna. Pourtant peut-être maanaam loolu noonu danger boobu mu nekk moom danger àdduna la rek. Waaye ana koo xam ne mi ngi waaj a alak boppam ci waliyaadu billah, di dugal boppam sawara, ci di def lu ko Yàlla tere, wala mu bàyyi loo xam ne bu si deewoon waliyaadu billah Yàlla dafa tëkk boromam. Kon boobu moo gën a nekk farata. Kon watawaasaw bil xaqi mooy ñetteelu melokaan bi ci dénkante li nga xam ne moom mooy dëgg. Ñeenteel bi mu ne watawaasaw bi sabri, ñuy dénkante li nga xam ne moom mooy muñ. Dañuy dénkante muñ, ndax lii di muñ ñett yi weesu yëpp boroomam dafa soxla muñ ngir mu dëggal ko. Commencé ko ci ngëm ga, commencé ko ci xam-xam ba. Nit ku bu muñul mënu koo dëggal. Danga soxla muñ ci sàkku xam-xam bi, danga soxla muñ ci ngëm gi ngay gëm sa boroom, danga soxla muñ ci jëfee ko. Seytaane ngi taxaw, bakkan a ngi taxaw. Danga soxla muñ. Moo tax muñ, comme ni ko borom xam di séddalee, ñetti façon la: muñ ci topp Yàlla, muñ ci li Yàlla tere, maanaam yenn say jaamu Yàlla jot nga tayal, faw nga muñ ba taxawee jaamu Yàlla. Moo tax ñu naan muñ ci topp Yàlla, lu la si mënti fekkin nga muñ ko. Waaye muñ ci mooy Yàlla, bakkan di la yóbbu ci mooy Yàlla ak i bànneex yu xaraam, seytaane di la si woo, faw nga ànd ak muñ ngir bañ a def lu xaraam loolu. Ñetteel bi mooy muñ ci dogal Yàlla subhanahu wa taala di dogal ci yow, muy as-sabru ala aqdarillah. Kon soxla nga muñ ci ngëm nga, soxla nga muñ ci jëfee ga, soxla nga muñ ci woote gang say woote. Ndax nit ñi képp ku nekk ak ñoom, te lu ëpp ci nit ñi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala ci téereem bi, du ñu nekk ci li Yàlla santaane, lu ëpp ci nit ñi. Léegi yow bis boo wuuteeg ñoom, nga ne yow dangaa gëm sa borom subhanahu wa taala, dangaa gëm li la Yàlla wax, yaa ngi koy jëfee. Waxuma la sax nga woo leen de, waaye jëfee gi nga koy jëfee seen biir rek lañ lay njëkk a contrer. Mu jaral ñu gis la rek def nga loo xam ne wuute nag ñoom li ñu def, balaa nga leen di woote, woote bi ñëwagul. Ah, diw mi moom lii lan lay def nii? Bu ko defee foofu la mbir mi di tàmbalee. Soxla nga muñ. Boo nee nag da nga leen woo ci lool lii nga nekk, lay gën a tar. Ah, yow nangam ak nangam ila axiri. Yonente Yàlla yi ak ña jaaroon seen yoon, lu ne daj nañ ko ci, lu ne daj nañ ko ci yoon woowu ngir woo nit ñi ci lii nga xam ne moom mooy li Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Am na sax ay yonente yoo xam ne jot nañ leen see rey, su mel ne Yaxya ak Zakariya. Ah, ña àndoon ak yonente yi, façon lor yi gën a màgg ci lor yi, ñoom it ñenn ñi seen bakkan yi fa la des, su mel ne Ali Yaasir di Ammar ak baayam ak yaayam Sumayya ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Façon lor yu ne tëj nañ ci ay kaso ay yenente, Yusuf ak keneen ak keneen ci ay nit ñu baax. Kon lor yooyu dafa ànd ak woote jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Bis boo jàppee ne yow daal lii da nga ciy woote nii, woote woo nit ñi ci dëgg te dara du la xuri wala dara doo ci dégg dara, yow bëggoo sax ku wax ci yow, bu yeboo nga bàyyi yoon woowu. Xam ne yoon woowu bis boo ko sóoboo di nga dégg lu ne, di nga ci daj. Wax ñu la, waxuma la sax di nga daj lu ne, déedéet, doo daj lu ne de. Lu gën a néew ca ñu fi jiitu woon la ñu dajoon, yow dajoo ko. Kon préparer loolu, nga def ko ci sam xel, nga jël lii di muñ, nga xam ne mënta ñàkk, waaye du yem ci yow rek. Ndax fii ci laaya ji borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne watawaasaw bi sabri, muñ gi nañ koy dénkante. Maanaam ni ñuy dénkante dëgg, noona la ñuy dénkante muñ. Sa mbokkum jullit nattu bu ko dalee, Nanga ko laabiir, dénk ko li nga xam ne moom mooy muñ, xamal ko ne ci la bokk, mënta ñàkk, ndax li nga bëgg moom moo rëy, te Yàlla subhanahu wa taala ay aljanaam da koy jaay, te faw mu am njëg. Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Aljana moom la ñuy jaay. Lan mooy njëg li? Nee na bakkan yi ak alal yi. Yàlla dafa jënd, Yàlla dafa jaay ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Lan la leen jaay? Aljana. Lan la leen ko jaayee? Nga jox ko sa bakkan ak sa alal, joxel sa lépp ngir mën a am aljana. Kon mbir mi du loo xam ne lu woyof la. Faw nit ki góorgóorlu ci kéem kàttanam ci li nga xam ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala digal. Ci gàttal, lii la saar wi làmboo. Al imam Sa'di rahimahullahu taala, ci ak tënk ñu jaaraat ci, maanaam dañoo gën a yaatal ci li mu wax moom, waaye ñu fàttali lenn loo xam ne moom wax na ko ci mu waxee ne aqsama taala bil ASR alladi huwa alleylu wannahaar mahallu afaal al ibad. Yàlla subhanahu wa taala fa waat ci jamono, mu ne jamono ji nga xam ne mooy guddeeg bëccëg, nga xam ne jëfi jaam yi ci waxtu yooyu lay tënku ci jamono. Lan ci lan la waat ne mboolem nit ñi ngi ci ak perte. Mu leeral fi comme niñ ko leeral woon ne perte nag ay darajaat la, ay perte maratib la mutaaddida, maanaam perte ay wàccuwaay yu wuute la. Am na ñoo xam ne ñoo gën a perte, am na ñoo xam ne donte ne perte ñu perte gu màgga, waaye génn ñu ci ak perte, ñoo ngi ci ak perte. Bu mu si mënti doon, nit ki na góorgóorlu ba séqi ñeenti jéego yi koy génn ci ak perte ba mu set wécc. Te mooy mu ne ñeenti jéego yi Yàlla subhanahu wa taala wax fii: al imaanu, te mooy ngëm ñi nga xam ne nii moom jaam bi na ko gëm boroomam subhanahu wa taala, gëm lépp lu ko Yàlla subhanahu wa taala digal. Te nee na, comme ni ñu ko waxoon sànq, ngëm googu du nekk ci lu dul ci xam-xam. Mu ne wala yakunu al iman bi duni al ilm, ngëm mënut lalu ci lu dul xam-xam. Mu ne ñaareel ba mooy al amalu saalih, jëf ju sell. Te nee na dafay ëmb mbooleem loo xam ne yiw la ci jaamu Yàlla yi feeñ yi ak yi nëbbu. Te nee naa la faw mu dajale ñaar charte ya ci sellal gi nga koy sellal, mu nekkal borom bi tabaraka wa taala kese, doo ko ci bokkaale kenn. Waaye loolu yi ñuy tuddee jaamu Yàlla nga defee ko ni la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sante. Ñetteel bi mooy dénkante gi ñuy dénkante li nga xam ne moom mooy dëgg, ñuy dénkante li nga xam ne moom mooy dëgg, ñenn ñi ci ñun di ñaax ñeneen ñi ci loolee, di leen ci xiirtal. Ñeenteel bi mooy dénkante li nga xam ne moom mooy muñ. Muñ gi ci ñett yooyu yépp, moo xam muñ ci topp Yàlla la, wala muñ ci mooy Yàlla, wala muñ ci dogal Yàlla yi subhanahu wa taala, ñu koy dénkante sunu biir. Loola tax sax kenn ci ñun bu ko lu metti dale wala Yàlla teg ko nattu, nga defal ko, dénk ko muñ, nga dénk ko muñ comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, ndax dénkante boobu lañu Yàlla subhanahu wa taala sant. Kon ci gàttal, ñeent yi la jaam bi di dëggal, bu ko defee mu mën a mucc ci perte gu mag gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ne mboolem nit ñi ñoo ngi ci biir perte lu dul ñii. Kon lii ci lay biree liñ doon junju ci tàmbali wax ji, ne saar wi saar wu mag la woo xam ne tënku na ci ay laaya, ñetti aaya la, waaye ci ak jëf, ci dëggal ko ci ak jëf, lu rëy rëy rëy, lu màgg la. Sax saxaaba yi daan ko fàttalante bu ñu dajee, kenn ci ñoom fàttali ko moroom balaa ñuy tàqali ko, ndax kenn ku ne dina bàyyiwaat xel lan moo koy muccal mu nekk ci. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala tawfiq defal leen ko. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.